Dineen la muñloo, wan la fañ jaaroon nañuy sëyee, wax la wax yépp, waaye na seen doom am teraanga rek, yëkkati teraanga jox la, ñu def la wujju rival. Jël seen doom yi teg sa kaw yow mi nga xam ne bi seen doom me nekkee level zéro, yaa bàyyi woon lépp dem sëyal seen doom. Ñu di la muñal, bëgg la, jox la bopp, parce que xam nañ ne buñ la neexalut nga dem, ndax lu ñuy bànneexoo amu fi, la ñuy muñ moo fi am, te muñ yombut. Goro yooyu da ngay am ak ñoom jàmm, feek seen doom a ngi pauvre ngay sonn di muñ. Yaa leen di gënal ci ñépp. Loo wax loolu leen wax, loo def bëgg neen. Saa yoo juumee ñu baal, même boo amoon far ñu làq la ne seen doom suturaal ko, parce que bëgguñ nga dem. À cause de ça ñu ngi lay abuser. Léeg-léeg ñu tëdd bàyyi la yow nga dugg ci taw bi, ci naaj bi, togg ba mu ñor teg, te duñ la fay. Avantage boobu la ñuy bëgg a utiliser waale. Seen doom dina amaale doom, di nga biir wasin, parce que kuy sëy am doom. Waaye gis nga bés bu teraanga ñëwee, li ñuy njëkk a def mooy bëmax la. Bu sa jëkkër bañee, ñu ne ko dalaa liggéey. Bu sa jëkkër nangoo nag, ñu manipuler ko, ñoo koy takkali jabar. Njëkk yi nga nekkal ci kër gi doon métti, ngeen di ko muñandoor, bu teraanga ñëwee ñooy dem ci sa gelu jëkkër di ko jox information kër gi, mu lay gaaruwaale ci statut te duggagul ci kër gi. Nga toog di ko muñ. Au lieu que ñun jàpp ne ñoom duñ ay nit, yow yaay nit, yow mi muñ, dañuy jàpp ne amoo foo dem wala amoo choix, neex da ngay muñ, naqari da ngay muñ. Li gën a garaaw, da ngay dund kër ba muy métti nga di leen ba mu neex ñu la ci doomaraam. Yow xamoo lu dul sëy, sa yaay gëmloowut la lu dul sëy, bëggoo lu dul sëy, nga toog di muñ, ñu jàpp ne da ngaa ñàkk pexe ba di la ko gaaruwaale. Am na ñoo xam ne de buñ jógee amuñ fuñ jëm. Suñ kër gi dafa neex de, laay lay la laa. Gis nga kàddu yooyu waxuñ ak yow, waaye moo gën a métti ñu jam la fetal. Li may wax nag, ku ko dund rek moo xam li may wax, wala nga am xarit wala mbokk bu koy dund. Njëkke yu lay gaaruwaale ci biir kër. Parce que boo noppee sa xol dina dagg, da ngay mel ni ko ñàkk fayda. Boo tontoo ñu ne da nga ñàkk yar, waxuñoo ak yow. Nga toog rek di def sa wareef. Dañuy dem ba duñ la apprécier, dootoo togg bañ ne neex na, waaye bu añ bi naajee ñu laaj la ana añ bi. Bu neexul ñu puus ko sa kanam ne neexul, waaye du ñu mës a apprécier effort yi ngay def pour jéem a bégal waa kër gi. Seen yoon nekku ci, parce que respecté tuñu la, jàppee tuñu la nit. Den fàtte leen mooy Yàlla sunu borom. Te kaay ma wax leen benn jikko ci jigéen. Jigéen ñi fi nekk dineen la mën a wax ne dëgg la. Xanaa xamuloo jigéen boo koy doxaan, yow ak sa mbokk ngeen di yàq sa aawa, di tooñ aawa bi, dina ko neex nag, parce que dafay yëg ne she is very important, moom ku am solo la, ku am importance, loolu lay yëg, day kontaan. Mais lu mu kontaan kontaan kontaan, xam na ne du ngeen nit ñu baax, xam na ne ay imbécile ngeen, xam na ne ay doomaraam ngeen, xam na ne tekkiwu leen dara. Waaye nag munu koo bañ, parce que yéen a ngi koy wan ne yaa fi ne, yéen a ngi jël moroomu jigéenam teg ci moroomu jigéenam. Loolu da koy jox validation, da koy wan ne yéen moom ngeen bëgg. Waaye ci ginnaaw xel mi du leen musa wóolu, parce que day jàpp ne daggal ngeen ko tubéy ngemb, mu ngi toog di ko xaar. Xam ngeen fu coow li di dooree? Benn bis ngeen di jotee kur mu ne la man duma diw, yaa ma waxoon nangam, Yaa ma waxoon nangam, yaa ma defoon nangam. Moom jabar ji ngeen takk, bu bëggee téegal sa ndey, xam nga nu muy def? Day dem def aawo bi xarit, lépp lu ngeen waxoon mu wax ko aawo bi. Ndeysaan, dellul ca Yàlla ji ma la waxoon. Aawo bi muñ ba mu doon muñ te Yàlla tax, Yàlla ko ko fay. Wa yamkuruuna, yéen a ngi pexe. Wa yamkurullah, Yàlla mu ngi pexe moom tamit. Wallaahu, naka Yàlla, xayrul maakiriina, moo dàq pexe képp kuy pexe. Yéen a ngi doon waaj di sot nit, di ko takkali wujju, di ko nang, yéen a ngi def lépp. Yàlla ngi ne pat rek toog ci asamaan sa wala ci suuf si wala xaw ma fu mën a ne. Waxu dara, malaayka yaa ngi noppi rek. Moom mu ngi muñ, su togg jotee mu togg, bu yekk jotee mu yekk, bu ngeen ko gaaruwaalee mu muñ, lu ngeen ko def mu mel ni amut nopp. Ngeen dem ba jël ko ne moom dafa ñàkk fayda. Laa ilaha illallah. Ngeen dem indi moroomu jigéenam. Jigéen jooju mooy waaxu ba biir néegam, wala mu toog ci digg ëtt bi ne ko: "Yow yaa ma waxoon lii ci kii." Lay moo tax muñ. Keroog bi Yàlla bindee lépp muy jooy, Yàlla na ko: "Déet, yow looy jooy?" Mu ne ko: "Asamaan dafa am suuf, góor, jigéen, mag, ndaw, tey, suba. Man awma dara." Muñ na ko: "Man maay sa partenaire, man Yàlla. Man rek maa mën a nekk ak jigéen jooju." Muñ na, yàq ngeen deram lépp, ñëwaat na ci biiram ba fekk ko fa. Te temps bi ngeen di def loolu nag, doomam yaa ngi commencé màgg. Seen njàng mi ñuy def lu baax, dem di liggéey, di am am, di commencé dugg ci kër gi, mère bi di ñam weccet. Yéen seen doolee ngi rës, sëyiwu leen, toog ngeen ci kër gi, yàq ngeen seen bopp, duulal ngeen ko ba doom yi xam ni ngeen doon traité seen yaay. Doom yi màgg na, ngeen taxaw ne maay seen bàjjan. Bàjjan sarab ndeyam, bàjjani lan? Bi ngay toroxal suma yaay maa ngi toog, bi nga koy humilier maa ngi toog, bi ngay jël suma tante di ko teg suma kaw yaay maa ngi toog, suma yaay di ko muñ, ñuy jooy ci biir kër gi, ñu dem ba màgg nga ne yow suma bàjjan nga. Xaw ma suma papa nga bokkal, mais doo suma bàjjan. Yaag suma papa yéen a bokk ndey ak baay, yéen a bokk papa, yaay, ngeen mën a bokk seen affaire yéen xam, waaye man doo suma bàjjan. Xam nga kan mooy suma bàjjan? Bi suma yaay daan jooy guddi, ka ko daan nax di ko neexal, koo koy suma bàjjan. Da nga bëgg xam kan mooy suma bàjjan? Mooy su manqué wan dépasse, ka ko daan yokkal pour mu lekk, koo koy suma bàjjan. Da nga bëgg xam kan mooy suma, da nga bëgg xam kan mooy suma, da nga bëgg xam kan mooy suma, da nga bëgg xam kan mooy suma. Léegi nag yéen a ngi rës, ñoom ñi ngay dem ca kaw. Xale yi dañuy toog dem ba ñooy yor kër gi. Léegi nag mbooleem xaste bu ngeen ko xasoon dafay mujj doon tagg ci kawam. Ilimaan Laam, baayam dafa amoon ñaari jabar, waaye yaayu Ilimaan Laam dafa sëyoon ci kër gi ba mel ni papaam càmmiñam la, muy toppatoo këram, di toppatoo doomam ak lépp. Lépp lu ndeyam sonnoon kër baayam, boo xoolee doomi ndeyam yi xam ne Yàlla fay na leen ko. Dama ko tudd rek exemple, waaye yéen ñii seen ndey liñ muñ seen kër baay, wallaay moo tax ngeen mel nii tey. Man bés bu nit ñi taxawee ne tey mu torox, ma génnaat dem ca kaw. Su ma ndey lam muñ suma kër baay, Yàlla du nangu mukk loolu réer ma. Mën nga am sa dàll mu réer la, mën nga am sa xar mu réer, waaye sa jikko ak sa jëf du la mus a réer. Kenn ku ci nekk ci yéen ñuy seetaan live bi mën na toog fu kenn nekkul mu seede ne ndeyam sonn na kër baayam coono goo xam ne dina ko am. Xam nga bi ma ñëwee Amérique, dama am benn jigéen bu tudd Xadiloo. Xadiloo Gambien la, Alaaji Malick Lo mooy baayam. Mu gis ni may def xaalis, mu ne ma: "Cheikh Ahmed," ma ne ko, mu ne ma: "There is a rainy day. Amérique nit mun naa homeless fii, mun nga xëy doo am loo lekk." Ma ne ko: "Dëgg la, waaye man duma mus a homeless. Man duma mus a xëy duma am lu ma lekk." She was advising me through love and care as a sister. Waaye man xam naa ne li suma baay def ci nit ñi, suma ndey def ko suma kër baay, mënumaa xiif.
Ceddo Murid, maa ngi leen nuyu te di la ziar. Alaaji Abdoulaye Mbuub ma ca Maryland, borom GP bu réy bi, Chéri Fat Ndiaye, maa ngi lay nuyu te di la ziar. Abou Cissé, Baye Gabi, Baye Omar, Baye Aïcha, Chéri Fatou Cissé, doomi Moussa Cissé ak Awa Mbuub, I salute you, Your Majesty. Gis ngeen li seen ndey yi daj ci seen kër baay ci teraanga ak mbaax ak yiw, mënu leen a fexe ba du ngeen dajee ak moom. Loolu mënul nekk. Xoolal, kenn képp ci yéen kiy seetaan live bii mun na seede ne am na bés ci àddinaam am na lu ko save, maanaam am na lu ko sauvé te xamut lan la. Sa ndey lebaloon na nit loo xamut, Yàlla fay la ko. Kenn ku ci nekk, bu ma doon yéegal nit ñi fii, kenn ku ne mën na yéeg wax li ko Yàlla defal en travers li ndeyam sonn. Yéen ñépp, moo tax bu kenn nangu ne kii moo la gën ndey. Man ne suma yaay jële moo ma gënal yaay ju Yàlla bind. Dafa am benn góor bu ñëw ndax benn jigéen def ay léppam lépp pour takk ko. Xale bi bañ. Yaay ji na ko dugal ci sëy bi. Ndeke góor gi fenkat la, nit ku bon la, dafa xeme moon taati xale yi. Mu takk ko un mois matul, laal ko laal yu métti, jàpp xale bi yóbbu ko hôtel. Daf ko tëddee ba muy demee boor, mu delloo ko ndeyam. Ba muy dem daf ko jox leetar na ko joxal sa yaay, xaalis la. Mu ñëw kontaan jox ko yaayam. Yaayam munta liir. Mu oo magam liir leetar bi. Magam na ko, mu ne fase na ko, seen rab yi ànduñ. Léegi yaayam mu ngi am problème ci nu mu koy waxee na sa jëkkër fase na la, te moom ndeyam moo ko ci dugal. Mu dem rek jàpp julli ñaari rakk, ne yow Yàlla, bu dee kii dama ko jur te njaalaw ma ko, maa ko dugal ci sëy bi, Yàlla na nga ko fay lu ko gën. Gestu ne doom ji kaay, mu ne waa, mu ne ko maa la dugal ci sëy bi, mu ne waa, mu ne ko sa jëkkër mu ne fase na. Doom ji ne ko déedéet, fasewul ma de, lii mënoo liir, liiral leetar bi, xam nga mënu ko gëm. Mu ne ko doom, fase na la, waaye dama bëgg nga xam ne lu ko gën a ngi ñëw. Su ma continuer explication bi da ngeen di xam kan la. Waaye ndaw soosu may wax tey, Sénégal yépp a ko xam. Kum joxul dépasse doo ko jox dépasse. Waaye toppkatikaay yi ci internet bi, booy continuer tuuti rek ñu an ñu calculer takkoon neen ko fi, tasoon na, kii ko takkaat, kii am na xaalis. Duma mën a continuer. Waaye lii ma leen di wax, ndaw si keroog biñ koy xewal ci Sénégal fii, ñëpp doon wax xew bi. Sénégal yëpp, TikTok bi, yéen ñëpp a ngi koy waxtaan. Mu ngi fi, maa ngi fi, mu ñu ñi xam-xam ne dama jël loolu rek juste pour waxtaan. Mais tey soo ko tuddoon, moom la ñuy dagg, affiché ko, def ko titre. Moo tax ma bëgg a communiquer importance su message bi te duma vocaliser wu ci personnage su nit ki. Wax ji moo ma amal solo, mais pas nit ki, parce que jëkkër ji lii la wala moom lii la. Non, non, non. Da bëgg ngeen xam ne rek yaay dafa fort ba bu dugalee doom ci lu bon, Yàlla daf doon nattu doom ji rek, waaye dina ko jox lu ko gën. Loolu rek laa bëgg a wax, loolu mooy message bi. Loolu rek ay message bi. Léegi mu am goro yu bon, goro yu mën a fen. Xam nga wax ji neen ko wax rek ni mu tëddee. Sénégal nag danaan noo goro kii moo jur sa jabar, moo jur sa jëkkër, moo nangam nag. Noo dafa am goro yu mën a fen, goro yu sew, goro yu caga. Goro yu dañu am goro yu nafeq, goro yu ñeme Yàlla. Te vice versa la nag. Di nga dem takk jabar, sa jabar nopp la, Sa goro bañ sëy bi parce que dafa jàpp ne amoo xaalis, doomam dafa rafet, mën na am ku la gën. Sa goro bi jur sa jabar mooy kiy tas sa sëy. Ba sa jabar bu la bëggee daf la naan bul wax suma yaay dara, bu mu xam suñu diggante. Ñaata nit la? Ñaata jigéen ci yéen, yéen a toog gis ku ngeen bëgg, mu leer la ne mën na leen a yor, amul alal de, waaye am na mbëggeel gi, jox na leen attention, bëgg na leen, seen yaay di xeeb seen fari ne duñ leen ko may, te bañeewuñ leen benn raison bu raisonnable, c'est juste dañu pauvre. Surtout nag bu ñu gisee seen doomi wujj yi sëy fu baax wala waa koñ bi ñu leen di may million, dañuy am pression sociale ba bañ nga sëyee ku ñàkk. Préféré neen nga dem tëddante ñëwaat ci kër gi, waaye duñ la maye. Goro yooyu, goro yu toj cottu ndeyam leen. Parce que man xam naa du ngeen leen mën a saaga, waaye bu ma leen saagaale seen xol dina dal, dina sedd, parce que dafa métti. Xam nga kenn du saaga sa goro, waaye man moom libre naa, mën naa leen saagal seen goro yi ba seen xol yi sedd. Goro yu bon, goro yu mën a fen. Goro yu mën a fen. Léegi mu am goro yoo xam ne wallaahi dangay am jëkkër, ñu nopp sa jëkkër, wala nga takk jabar, sa papa nopp sa jabar. Nga sëy góor mu nopp la di la toppatoo, sa yaay di fiir, di jaloux. Dafa am jigéen ñu fiir ba dañuy fiire seen doom, dañuy bëgg dugg sa sëy, di bëgg a miin sa jëkkër, di ko woo heure yu raisonnable, bu ngeen jotee ñu faral sa jëkkër, di joxante ak moom rendez-vous, di wax ak moom loo dul xam. Gis ngeen, mbaax bokkut ci sa doom di sëy ngay wax ak jëkkëram loo bëggul sa doom xam, loolu du mbaax. Loolu du mbaax de. Man de ku takk suma doom, lu ma bañ suma doom xam ko, duma ko wax ak yow. Ah, moo tax ma xam la di luy loolu. Doomi jàmbur du doom de, sa doom mooy doom, bàyyi leen caaxaan. Ay naan suma goro daf ma jàppee doom ni comme wax la rek, théorie la. Sa goro doomam lay mës a jur, bala nga koo xam mu dee, doo ko donn de. Te Yàlla àtte loolu. Da ngay gis ay goro yuy wax ak seeni goro yu góor luñ dul nangu seen doom yu jigéen yi xam. Ñaata goro ñooy tëddanteeg seen jëkkëri jabar, seen jëkkëri doom? Ñaata yaay ñooy tiim seen jëkkëri doom di fóonanteeg moom, di laalanteeg moom, te mu ngi sëy ak seen doom? Te kaa leen ma wax leen leneen lu garaaw, dëgg la de, bu leen ko weddi de. Dangay sëy ak góor mu nekk ci kër gi, wallaahi yaayam mësta tëdd ak moom de, mësta fóonante ak moom de, waaye daf koo nopp. Même bu ngeen kontaanee mu mer. Waaye léegi loolu nopp la di. Dañuy nopp seen doom, maanaam li ñuy bëgg mooy seen doom nekk ak ñoom rek, di ànd, di kaf, di ree. Duñ fóonante nag, parce que diine ji moo tax duñ fóon seen doom, duñ laal seen doom. Waaye wallaahi dañoo nopp seen doom yi. Maanaam bu ngeen toogoon di ree sax dañuy fëgg bunt bi, maanaam foog mère yi créer problème, seytaane am. Bu seytaane amee ne seen xol bi dafay sedd sedd goo xam ne, gis nga yaay yu mel noonu, da ngeen leen di génnee, luweel leen place. You don't think you have something like that in Gambia? My brother, you must be joking. Good or bad doesn't depend on nationality or geographical area. It depends on the person's psychology and behavior. But if you just say, "I don't think we have it in Gambia," where does it written that this is how Gambians behave, this is how they don't behave? If a small country like Gambia can be so tribalist to the extent as we are seeing it, from the politicians to the president to the oppositions to people like me to the musicians to everybody, we can have daylight robbery. An old man of 40 years was raping a girl of 12 years old. That's happening in the Gambia. A friend pregnant his friend's wife.
Now you're telling us that we don't think we have that in Gambia. It's not about geographical issues. Lii nit la. Nit moo mel noonu. Nit ki nag, it doesn't matter Gambie, Sénégal, Italie, nangam, feebari bopp la. Ku mu dal da ngay def lu bon. Ki mën a tiim liir di tëdd ak moom, loolu du Sénégal ak Gambie ak Europe. It's a mental issue. It's a mental issue. Li gën a métti mooy nga sëy ak doom joo xam ne yaayam daf ko nopp. Am na yaay yoo xam ne du ñu tëdd guddi te dégguñ seen doom yu góor. Lii musiba la. Xanaa xamoo boo xasee ba màgg, sa yaay ñetti yoon nga ko war a dégg: su bànneex amee, su naqar amee ak su gëj a déggante amee. Ñett yi rek nga war a dégg sa yaay. Doom ju jigéen mën naa ko nangu muy déggante ak yaayam all the time, waaye ponkali góor, "Mama, bisous, bonne nuit, je t'aime maman, je t'aime", yooyu ñemewuma ko. Yaay yaa ngi nobanteeg seen doom yi lu neex, lu neex. Mu am leneen lu garaaw. Dangay sëy ci kër, sa cousine jëkkër nekk fa, doomi nijaay, doomi bàjjan, fekk sa jëkkër a ngi jeexal taatu sëram, moom suuf gi lekk na ko ba mu jeex tàkk, dara desul. Su paree naan la may sa njëkk, ñuy ànd di dem fi nga foog ne dañuy dem appartement meublé la ñuy dem, laalante ba seen xol yi nekk ci jàmm, ñu dëppaat toog ci kër gi di la xool. Mu am beneen bu gën a garaaw nag bu jigéen ñi di dund. Dangay am jëkkër, mu daan kattanteeg xale bu jigéen ba seen taat yi miinante, mu naan ko papa wala tonton wala doom, nga foog ne papa la. Kii bu jot bu koy doon jeex, jeexal na sa koy jëkkër bi yàgg na. Mu di ko woo saa su ne naan ko suma papa la. Te jànq yi dañoo am langage univers bu ñuy: "Papa, naka nga def? Mbaa yaa ngi ci jàmm? Suma yaay moo noon ma nuyu la, nee na namm na la." Suma yaay boobu bajo bi la. Nga ne ko nuyul ma mère, dinaa fa ñëw samedi, mooy dinaa la ñëw laal si samedi. Ay langage code la. Haut-parleur la téléphone bi nekk, xale bi di wax, ngay déglu te doo xam lu ñuy wax. Man de bu ma xasee ba sëy, ku bokkut ak moom ndey ak baay, am na yenn heure yi boo ko wooyee ma doxaan sa ndey. Suma jëkkër la. Dafa am heure booy woo jëkkër yi jàmbur ak heure boo ko dul woo. Te moytul leen ma góor guy wuy téléphone def ko haut-parleur sa kanam, moo gën a yées. Kii làqatu sax dafa macoorut, waaye su ma nante gu mel ni man, man sa kanam laay defee li may def, doo yëg dara. Mu des beneen. Xanaa xamoo njëkke yu bari ngay gis ni, xam nga nu muy demee, nga doxaan nit ba sonn mënoo koo am, nga ne ko jàpp naa la jigéen, jàpp naa la càmme. Ñu ne yow leen moom leen may njëkke. Saa yu stressé di vidéo ci moom, yërmande di dem bañ gisante ba laalante. Ñaata jëkkër ñooy laalante ak njëkke? Wala man li ma gën a bañ, nga nekk ak nit ba pare mënu leen a sëy, nga ñëw ne moom nga may njëkke. Man de njëkke yooyu duma leen yekkal, duma leen toggal, duma leen woo téléphone, du ngeen ñëw suma kër. Yow suma jëkkër nga doon nobantal, bu sotti woon duñ ma takk. Ñu takk ma jox la njëkke. Xanaa xamoo ñooñu, xam nga fan la ñuy dooree di saboter sa sëy bi? Ci mariage bi. Da ngay dégg jànq, yow suma paa bi Cheikh Ahmed, waaw, Cheikh Ahmed mooy waaju jantal bi rek, te mu am bii jaaw bu rafet bi nii di nekk ci TikTok bi. Ah, xam naa ko, te mu neex nii, jantal bi, waaw. Xam nga bàyyi wante ne moom de day takk benn xale, mais ma njëkki, waaye jànq ma foog ma demee doole. Fa la ñuy commencé di waxtaan di yàq sa xew. Gis nga, bu leen sa jëkkër yónnee sa photo, li ñuy njëkk def mooy sa kii moom ngaam yi wow na di, ah, kii de war nga koo yefal. Waaye gis nga yi nga ma doon jox ndax bu ko ko jox yooyu moom denc ko. Ba tey ñu ngay laalante psychologiquement, ñu ngi laalante di daf lay keppal. Soo ñëwee ñu naan waa chéri booy yow. Sénégalais nag ñoo ci gën a bon. Sénégalais yooyu leen gën a mën, ñoom dañuy mel ni mosuñoo katt sa jëkkër. Waa chéri e nag ma toppatoo suma càmme ji, wóolu naa la ci de ñaf. Ma ne ko yow rek yaa fi ne. Gambie ni moom den xaw a kii, ñoom Gambie ni ñoom ñoruñ moom, ñoom den naan hey, bu ma may njëkkee de, bu ma may njëkkee man bokkuma. Ñoom den la woon carrément ne bokk ñoom moom wéruñ. Gambien yi non, ñoom wéruñ, waaye sénégalais yi dañu foo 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 ba seen foo man mënuma koo wax. Léegi gis nga Gis nga sa ex copine, jëkkër jooju mu may njëkke. Jëkkër moo ko koy wan de, wala njëkke yi ci kër gi. Ñoom la waaw wuy ma seen jabar ji lu ngeen ko jëndal, ñu wan ko sa ñaw sa lépp, mu xam la nga war a sol. Xëpp si bomb. Du am ay or de. Daf koy àbbi wala luwe ñëw jàkkaarloo yow. Sa jëkkër ci boppam lay mbaraanaat, moom miñ may njëkke. Dem mbaraana ji indi ñëw defanteeg yow ci xew bi ba duñ la tudd, njëkkali la ñuy tudd. Géwél yépp tourné wéyi ci moom. Moo baax, moo rafet, mbaa dëgg da ta da dëgg da rëw rës. Suñ lay baatare yow mi war a xew ngay joxe 2000, muy joxe 5000. Te xam nga géwélu léegi ñu bari amuñ dignité. Boo demoon ci xew, kuy gën a joxe la ñuy gën a wéy. Ñu sift yépp ci moom, nga waye di mu tuutil la sa biir xew. Sa jëkkër di sàqar bi di yootanteeg moom. Ñi reetaan, nga foog ne ci yow la ñuy wax. Ñaar ñu doon kattante lañu. Ci sa biir xew leen lay xeebee. Caméraman bi topp ko, fu mu dem ñu topp ko, fu mu dem ñu topp ko. Ndeysaan, nga am problème ak sa jëkkër, yëkkati téléphone woo ko. Jamono bi nga koy woo mu ngi njaral sa jëkkër, ñu def la haut-parleur di la karakaco. Fekk tëddee na sa jëkkër ba sa jëkkër soxlaatul jigéen. Bu ñëwee mer tëdd. Yow doo ci xam dara. Dara nga ci dul xam. Faaw ngeen yeewu. Gis nga man, su ma gel sa doo am xarit. Ma lay doxaan rek, bugguma xarit. Jabar moom pare nga ci, may sa xarit. Dafa am benn xale bu jigéen, dama ko nopp, dama ko bëgg suma biir xol bi. Ma gis ko, dama ko bëgg, I plan everything with her. Wallahi. Ma gis ko benn bis, ma téye ci téléphone am, ma gis Tons, Tons mii ci TikTok. Message sante ak benn xaritu Tons. Ma ne ko lii lan la? Mu ne ma kii ci Tons nangam nangam. Ma ne ko ok. Ma xëyaat beneen bis mu estati Tons. Ma ne ko diw, mu ne waaw. Ma ne ko man kenn duma jege jege kenn ku nekk ci TikTok bi. Muy làkki daadaa. Ma ne ko yow xanaa doo dégg? Dama ne man kenn duma jege jege kenn ku nekk ci TikTok bi. Mu jéem a làkki daadaa naan non, man damay seetaan, damay nangam. Ma ne ko baax na. Fekk moom liggéeykat la nag, ku am jom la, day dajale xaalis. Ni mu koy yàqee neexuma, ma dencal ko xaalis bi. Ma yëkkatiwaat xaalis bi yëpp delloo ko ko, na ko am. Na ko baal ma, baal na la, mu ne karit, ma supprimer numéro am, bloqué ko. Te ma wax leen dara, ñii nekk ci TikTok bi yépp, bu ñëwee nekk ci affaire, Tons laa ci gën a wóolu, waaye TikTok du xarit. Boo xam ne lu ne la ñuy sekk, lu ne la ñuy def, nga xaritoo keneen ci tiktokeur yi, duma ko def. Jàmbaar dëgg mooy moytu. Te wax naa ne ku taal nga dem seetaan, ku ne sañ na ko, waaye xaritoo ñaari tiktokeur yu wutee naa fekk rek ko mën. Nit da ngay féetewoo kenn, waaye nag yaa moom sa téléphone. Ku taal demal toppi kaa, demal tapote, waaye xaritoo ñaar ñu wutee ci biir TikTok bi, naa fekk képp ko mën. Man maa dul doxaan wala may nekk kuy xaritoo keneen ci TikTok. Nii laa ko bàyyee. Bàyyi bu métti nag. Jooy naa ko mu béréngu naa, ak comme jeeg ba xaritu jeeg ba laa fàtte, ñëpp lay mën a fàtte. Cheikh Ahmed suma xarit la, Adamo suma xarit la, Rox suma xarit la, Tons suma xarit la. Naa fekk rek ko mën. Wala koo xam ne xaritoowut ci ak kenn, daf leen di utiliser. Ni TikTok bi di demee ak ñun ñi ci nekk ni ñuy dundee, kenn ku nekk mën na seetaan ñëpp, waaye ku ci xaritoo ku ëpp benn naa fekk nga. Ma bàyyi, nii laa ko bàyyee, te dama ko nopp bay dee, bay saw suma bopp. Dama ko bëggoon, Mu baax, mu am teraanga, nite. Lii moo tax ma bàyyi ko, nii laa ko bàyyi. Parce que bu dee man la bëgg, mu gis lii xew, mun na yem ci man. Te man dama neex neex goo xam ne seetaan ma rek, seetaan keneen sa mënta ne. Yow da ngay ñëw live bi, di nga reetaan, dina la entertain, éduquer la, nga yëg ci sa bopp. Boo paree doo teg sa téléphone dem liggéey, seete leneen. Li tax ma wax lii mooy dama leen bëgg a xamal ni mën ngeen yéen contrôler seen jëkkër bu àndut ak ku leen neex ngeen dagg ko sànni. Mado Caramel mu nga Paris, man rek la bëgg, bëggul kenn. Bëggul kenn. Kum ne bëgg na la ko dul man dafay duul. Surtout sëñ Babacar Sy, man rek lay topp. Te ma wax leen lenn ci àndu TikTok, kenn wóoluwul kenn ci ñun ñëpp. Kenn ku ci wax ak nit dafa am fooy yem te di nga am loo enregistré pour ëllëg. Man duma enregistré kenn ci ñoom, bugguma ko. Waaye dama wax ma ne xamanteeg nit ci TikTok bi mu leer ma ne fitna ak problème du mës a am suñu diggante, kenn képp la muy Mbës. Ndax mbëggeel gi ma bëgg moo sincère, li ma ko bëgg sincère, duñ mës a jote ci àddina. Te pourtant mu ngi may tooñ moom Mbës, maa ngi koy tooñ, mais su ma ko tooñee dafay am xolu baal ma ndax daf ma bëgg. Moom su ma tooñee dama koy baal ndax dama ko bëgg. Man damay xàmmee nit, boo ne tël ci man xam naa fi nga mujj ak man. Mais am na ñoo xam ne doo musa am ak ñoom problème parce que dafa am fu ñu lay yem, nga am foo leen di yem. Ñoom dañuy professionnel. Ku mel ni My Best du kuy xaritoog man ba ñu déggoo, waaye dina doon nit ku nite, ku am professionnalisme, respecté boppam, ma respecté suma bopp ba duñ jote. Ci luñ mën a ànd la ñuy ànd, luñ mënta ànd ku ne respecté espace su moromam, la vie continue. Maa si My Best gi bari nañu. Mais am na ñoo xam ne bés buy neex ngay kontaan ak ñoom, ñu ngi waajal ëllëg, parce que gëm neen ne lu baax mënta continuer, ndax xamuñ lan mooy mbaax. Xamuñ mbaax. Am na nit ñoo xam ne da ngay gis cofeel ak mbaax ci ñoom, bés boo daanoo wala nga am gàcce ñeme duñ ko tudd. Mais am na ñoo xam ne loo ànd ànd ak ñoom, bés boo defoon lu ñu war a mën a toog am ci vie, den koy def. Buñ paree na la noo den doon wax rek, mbiru internet la. Te koo ci saaga ndeyam mu mer. Ñi nekk ci internet bi ni kenn àttanut ci fitna. Man mii suma bopp ak ñoom ñëpp, kuñ ci doxaan sa ndey ñaari yoon nga ut foo làqu ji wala uti pexe. Man ci laa bokk, ñun ñëpp ci leen bokk. Ñemewuñ. Li ñuy jàpp kenn di ko lay fal mu ne patt noppi, koo ci wax benn suba mu taal tontu la. Boo dékkoo koy àttan looy tontu, muñal, bàyyil mu jàll. Mais dañuy tontu ba pare indi seen nit ñi, yéegal leen ci kaw live ba ne kaay leen tontu. Di xeex, di guerre, di guerre, di guerre. Nit boo mënee muñ attan, da ngay xool yan ngay guerre ak yoo dul guerre. Yéen jigéen ñiy sëy, bu leen nangu mukk seen jëkkër yi di xaritoo ak seen ex yi. Man gis naa fii ci Amérique gi, ci Atlanta gi, nit takk jabar ka mu mayoon njëkke tas mu takku. Xanaa kay koo xool ba mu neex la nga ne sa sista la, may nga ko njëkke, kooku war nga koo seexloo ubbi tànkam yi di ci def lu neex. I think nit ñi dañuy wax njëkke te xamuñ lan mooy njëkke. Xam ngeen lan mooy njëkke? Mooy jigéen ñi ma Yàlla booleel, kii laa ci gën a wóolu. Suma sutura kër mën na koo xam, suma sutura sëy mën na koo xam, nëbbuma ko dara.
Ndax daf ma bëgg, dañoo bokk te dama ko wóolu. Loolu njëkke. It's a symbolic position you give to one of your dearest sisters. Position bu symbolique la bi ngay jox sa sœur bi gën a neex ci sa xol. Yow wax la lépp, yow nga ñëw wax ak man pour suma kër am jàmm. Bés bu ma meree ba war a def lu bon, naa ñëw wax ak yow as a woman, as a jigéen. You can understand the situation better than anybody. Yow di nga xam lu jigéen di yëg, nga yedd ma, dalal ma ba pare daw dem wax ak suma jabar pour kër gi am jàmm. Lii moo doon njëkke. Mais léegi non, njëkke doomaraam bu mel ni man mooy ñëw rek seet ku am xaalis na ko may naa la njëkke pour sumay xew nga def. Xew rek la ñuy doyee njëkke. Am na njëkke yoo xam ne bu xew ba jeexee la ñuy duñu am sax seen nomba jabar, dootuñu waxtaanati. Beneen bi mooy to strengthen relationship. Tey nga jël sa doomi baay may ko njëkke, mu dugg sa kër doon bàjjani xale yi, ba pare mu am doom am fa, nga tuddee ko fa doom, loolu dafay yokk family. Lii moo doon njëkke. Lii moo taxoon nit ñi di mayee njëkke. Waaye léegi da ngay doxaat nit, ngeen nobante, mënoo koo takk, xamoo ne da nga may ko njëkke. Su ngeen paree di laalante ci téléphone bi, da ngeen foog ne infidélité mooy dugal koy ci bajo. Emotional infidelity dafa am, psychological infidelity dafa am, physical infidelity dafa am, devotional infidelity sax dafa am. Koo xam ne buy génn woo la, na nga def, yaa ngi ci jàmm, yow namm naa la, waa have a good day, nga ne du safar, da ngay fen, safar la. Loo bëgg da nga fa ne fóonante mooy far. Gis nga jigéen, góor boo xasee ba sëy, jigéen bu préoccupied sa programme te du sa jabar, sa gel la. Bu dee sa yaay, sa gel la. Bu dee sa sœur, sa gel la. Lu mën a doon, sa gel la. Sa jabar mooy ki nga xam ne yaa ko tànn ci nit ñi ne suma genn wàll yow lay doon. Seen deret yi di jaxasoo, mu war la jural doom, da nga am ko ëpp kooku. Man de gel sax bu ma ko amee, suma xarit ngay doon. Barke Sëriñ Bàmba. Ah, jéeg ju bari ya ma rombale ne yow lay doxaan, yaay suma xarit. Yow amoo jëkkër. Su ngeen tëddee, bu ngeen di laalante, balaa ngeen di daanu, sëram a ngi ci bunt bi. Paap, kaay wuyu suma yaay. Xamuñ sax ban heure leen war a woo paap ak heure bu ñu warta woo paap. Su ko defee paap ne ca, paap, suma yaay mu ngi lay xaar. Paap dafa war a daanu meer. Paap dafay daanu, mais ku mu daanu mu ñëw wuyu la. Wala ñu nga sex paap di ko jox lu doy waar. Suñ ko ne paap, paap, baaxul, waxal naam, naam. Bébé, xaar, xaar ma wuyu suma yaay. Mais yéen a ngi yàq lu ngeen mënta defar, meer. Ah. Woo nga paap mu ne um. Nga woowaat paap mu ne hum. Bàyyi ko. You know, I think family members should respect couples' privacy, especially when it comes to certain times. They need themselves. Un certain membre de famille, il faut respecter la vie privée des couples, spécialement certaines heures, heures de crime, il faut respecter leur privé. Waaw, ni ngeen ko déggee baax na, comme naqari nga muñ. Waaw. Munu ci ñàkk, damaa gëj a làkk français. Fan yële maa ngi doon làkk ba dégg, waaye léegi làkkatuma. Il faut respecter les vies privées des gens. Il faut respecter. C'est très important pour respecter. Léegi mu am nag benn phénomène bu garaaw, mooy dangay am jabar mu am xarit, ñiy ànd di dem di ñëw, nga jàpp ne ay xarit leen. Boo meroo kii wax ko sa jëkkër, sa jabar, wallahi xaritam bu jigéen boobu mooy katt sa jabar, mooy màcc bajoom saa su nekk ci sa biir néeg, ci sa kaw lal. Dem di ñëw, ngeen di dem ñu mu am bestem, fu mu dem ñooy ànd, du ñu réeroo, dañoo nobante lu neex, ñu ngi laalante lu neex ci sa biir néegi sëy, sa kaw lal, du ko mës a ëmbal ci àddina, doo mës a xam te da ngay jàpp ne ay xarit lañu. Man de ku xaritoog suma jabar juróom Ay lesbiennes yu doon maccalante leen. Am na fii ci Columbus, Ohio, benn góor mu takk jabari américain, takk jabaru sénégalais, indi jabaru sénégalais ak américain bi ñuy threesome all the time. Su ñuy laalante ñoom ñettey laalante, ñaari jabar yi dem bay laalante, génnee ko moom ci jumaa ji leen ko fatoon, amul fu mu dëkk. Maanaam dafa takk jabari américain, takk jabari sénégalais, indi jabari buy tëddante, ñoom ñett ñooy tëddandoor. Xam naa jigéen ñi di fóonante ak làmbante wen, maccalante ba xam ne lii moo dàq koy ñu far génnee jëkkër ji ci biti, ñu fat ko ci jumaa ji, jabari, ñaari jabari sénégalais bi ak américain bi dëkk ci kër gi fii Ohio. Moom mu waye di. Te kaay leen ma wax leen dara. Dama leen di wax dara sérieusement. Jigéen buy laal jigéen, boo ci génnee diine, génnee ci aada ak neexul maag suma xel ba dàq ko, jigéen buy laal jigéen moo gën a neex góor buy laal jigéen. Lu tax? Bariwul, science laay wax. Xam nga man duma jigéen, man moom xam ngeen duma jigéen. Waaye dama ne jigéen buy laal jigéen moo gën a neex góor buy laal jigéen. Boo ci génnee diine, génnee ci aada ak miinuma ko, ñu ñëw ci bànneex képp, Yàlla génn ci, jigéen buy laal jigéen moo gën a neex góor buy laal jigéen. Kaay ma wax la lu tax. Benn, jigéen ji dafay xam fan mooy neex ak fan la war a laal ak nu mu koy laalee, parce que moom jigéen la. Xam nga nag loo xam Sàmba, Sàmba gën laa xam boppam. Loo caga-caga, jigéen bi gën laa doon caga, moom mii jigéen. Ak nam koy laalee, façon ba mu koy laalee, góor mënu ko. Beneen bi, lépp lu Yàlla xaraama rek, seytaane daf ci yokk neex-neex bu kenn xamut fu mu jógee. Xool leen sàngara, ña koy naan dañuy màndi bay sawta, bu subaa ñu naan. Dafa neex. Xool leen jëw, jëw, toog rek di jëw. Dafay neex, sa xol bi day sedd, ngay jëw naan maa xam nu mu demee. Dangay kontaan booy jëw. Seytaane moo ko neexal. Xoolal làmb, su mbër mi di bàkku bi dëgg dëgg ba ne nii, danga naan yaa looy yuuxu. Seytaane moo ko neexal. Le fait que nag Yàlla xaraamal jigéen ak jigéen, seytaane daf ci def neex-neex boo xam ne ku ci nekkul xamoo ko, dafa neex. Làmmiñ di dugg di génn, oh là là. Ay, ñi ko miin, ñi ko miin, kenn mënut leen koo bàyyiloo ci àddina. Xam nga beneen bi lan la? Koy mën na la laal mu neex, waaye mu gaañ la, surtout bu guddee, wala borom bu ci mënul dara, xamul nu muy jamee, daf lay gaañ. Jigéen du mës a gaañ jigéen. Jigéen du mës a gaañ jigéen. Xam na fu mu koy teg, xam na nu mu koy tegee. Léegi nag, yéen tàppate leen balaa suma live bi di coupé. Tapotage yi amul sa 500 000. Tapote leen, jox leen ma avertissement, bu ñettee dañuy tëj live bi. Yéen live boo xam ne fayu leen, defu leen dara, ñëw rek toog seetaan. Ngeen toog tam ne du ngeen tapote. Ah, ngeen xulli ma seen bët yi. Yow moom, yow laa ci gën a jëppi, yow mi takk sa casque yi, téyewoo sa téléphone bi, génneel casque bi te dem tapote ji. Xawma tax ñiy soof. Am na ñoo xam ne xam nga nu ñu may dégloo, dañ koy monter benn place, teg téléphone bi, nekk ci leneen. Am ñu soof ñoo xam ne dañuy dugg di génn, buñ xoota seetaanee tuuti.
Dem nekk feneen, dawaat ñëwaat naan lu ma tardé. Yéen da ngeen fa xawma leen seen jikko yu bon yi. Maa leen gën a xam casque ngeen di dugal rek tëj téléphone bi. Su ko defee na xool may wax ay bal ngeen mel ni waxuma dara, da ngeen door a xaaxataay naan Cheikh Ahmed door na, jeeg ju caga ji di ko partagé, suñ sëriñ bi door na. Yéen ñëpp xam naa leen, yéen ñëpp su may taalibe maa leen xam. Am na ñoo xam ne bu dooree dañuy partagé, jànq sëriñ bi door na. Am na ñoo xam ne bu ma xasee door dootuñ uy appel, duñ faale kenn. Am ñoo xam ne dañuy dugg di génn, di dugg di génn, di dugg di génn. Am ñoo xam ne dañuy teg téléphone bi takk casque. Yéen ñëpp xàmmee naa leen, yéen ñëpp xàmmee naa leen, waaye faalewuma leen. Gis nga, jigéen ak jigéen moo dàq góor ak jigéen. Lesbiennes yi dina leen mës a indi dalal leen live ñu expliquer leen. Waaye nag dafa xaram te baaxut, bu leen ko def. Gis nga sa ron xuur yi ak sa diggante bun gi, am na benn sidit bu fa nekk. Yéen jigéen ñi, ma joxaale leen feem boobu noonu. Bu leen di macc xuur, day métti. Xuur da nga koy sex di ko yàbbi, noonu nga ciy def ak di ko ñeelamtaan. Waaye gis nga boo ajee xuur yi, diggante xuur gi ak tuun gi, nga fay dóor sa làmmiñ di ko macc, laa ilaha. Mais attention nag, puub mën na génn anytime, parce que sidit boobu mooy seere tuun gi tëju. Bu nit ki di dem toilette, sidit bi mooy yéegu, tuun gi ubbeeku, day génn. Donc su ngeen koy macc, bàyyi leen seen xel bu baax, yéen jigéen ñi. Astuce foofu, foofu, ah eh mbirang fa. Ah waaye diw, yàlla na gudd fan. Xam nga fu mu nekk, waaye yàlla na ko Yàlla sàmm. Oh là là, non, infection mënu fa am, foofu du pax. Bàyyi leen di garaaw garaalu naan infection, foofu dara mënu fa am. Yéen tamit da ngeen wér ngeen. Fi ma leen di wax, infection mënu fa am. Bàyyi leen su nit waxee rek ngeen mel ni yéen a xam. Infection, foofu mënul am infection. Infection fa muy mën a am mooy ci gémmiñ, ci tëflit, ci bopp kooy, ci liy génn ci kooy ak ci bun. Waaye fi ma leen nu fa infection di génne. Yéen jigéen ñi, man ma ne def leen ko seen jëkkër yi, maa leen ko encouragé. Dafa neex, góor goo ko def bu yàggee dina leen ne defal ma la ma defaloon démb. Waaye mus naa ko wax benn jigéen, encouragé ko ci ba mu ca sëggee ba sëgg, jëkkër ji dafa yàq lal bi yépp, attanatu ko, te wax na ko bàyyi ma, bàyyi ma, bàyyi ma, mu bañ. Wax na ko ba sonn bàyyi ma, mu bañ. Yenn saa yi ne bu ngeen jekkoo nit bu ne bàyyi ma rek, bàyyi ko. Waaye yenn saa yi bu ngeen jekkoo bàyyi ma, bàyyi, may ko mu nokki. Waaye da ngeen di ensonné ensonné ba jigéen ji saw lal bi, ba góor gi puub lal bi. Loolu baaxul, du anytime la baax quoi. Léegi nag góor ak góor xel xalaatut mu neex, waaye science dafa wax lan moo tax muy neex. Siddit boobu moo tax muy neex. Yow miy góor, boo ko laalee mu neex, bu ñu la ko laalalee mu neex. Kon dee leen moytu xarit bu góor buy woo sa jëkkër, seen waxtaan bi di yàgg te du business, du famille, du diine.
Loolu baaxul. Bu dee kaa la, góor yuy kaa baaxul, dañoo ñàkk jom. Bu dee waxtaanu mbëggante, kon dañuy génn. Léegi góor bu ko setal ci góor, jigéen bu ko setal ci jigéen, jamono moo fa toll. Man xam naa benn kilifa boo xam ne benn waaye moo daan ñëw ne sëriñam la, daf koy ñaanal, ndeke saa yuñ duggee dañuy laalante. Day solu comme sëriñ, da koy tëddee ba mu bëgg dee, bu paree mu dem tëddee jabar ji. Jabar ji moo doon musa wax téléphone ak magam, mag ji di nelaw, mu fàtte fa téléphone bi. Bu mu génnee, xam nga téléphone bi day continuer, muy dégg ñaari góor ñi di wax, mu xàmmee seen baat, mu wax ko jëkkër jabar ji, jabar ji gëmut ko, mu bàyyi leen xel, taxaw ci bunt bi di déglu ba dégg ba mu lool ko ne lu ko leer la. Ñu génn rek, mu jël affaire rek xaañ kii ke na ko doo sëriñ yow néegi nee wax wax wax. Xam nga góor jigéen dafay tiit boo ko jàppee ci société Sénégal. Jabar ji sukk, jëkkër ji dimbale ñu, suturaal ñu, nangam nangam, du amati nangam nangam, den ma liggéey. Lu ne mu wax. Keroog bi man ndaw si expliqué, dama ko ne déet, lii bu mu génn. Ma woo jëkkër ji, wax ak moom, waxtaan ak moom, na leen dem leen thérapie, dem leen Paris ngeen dem gisi thérapie. Jëkkër ji am na teraanga. Ba pare nga xool sa yaram, nga nangam, waxtaanal leen, ñu ngi cool, ñu ngi sëy ba tey, am na ñetti doom. Biir këram leen koy laale, day solal waa ji mu mel ni sëriñ, téye satalaak yu ne, ndeke dafa ñëw tëddee si jëkkëram ci biir këram. Seen jëkkër yi bu leen leen setal ci góor, góor yaa ngi juutal góor ñi bu baax ci dëkk bi. Seen jabar yi bu leen leen setal ci jabar, ñu ngi tëddee jigéen ñi bët bu set ci dëkk bi. Man nag suma différence mooy duma fi ñëw naan la téere bi boo jàngee lii, aaya bi boo fa demee, yooyu dama see sonn, nit ñi wax neen ba maar. Man damay ñëw li société bi di dund, ma tegal la ko ni mu nekkee, jàngal la ci, wax la ci. Nekkuma fi pour validation benn Sénégalais, because man dama xam société sénégalais. Dañuy mën a katt ba tooy, nga wax katt ñu ne la caga nga. Mën a fen ba bëgg a dee, nga wax ñu ne la fenkat nga. Mën a njaalo di la xas ci njaalo, mën a sàcc di la xas ci sàcc. Man ku ma gënut duma xaar sa validation. Sénégal, nit koo xam ne yaa ngi fay dund, yow yaa ma gën jikko, sa baay moo ma gën jikko, sa ndey ma gën jikko, sa doomu ma gën, amul Sénégal. Lu ma bëgg a wax mooy cin buy bax la féppay tàngandoor. Léegi nag loolu man ci laa nekkut. Man damay ñëw wax la li ñuy dund, niñ koy dundee, mu yee la. Moo tax mën nga déglu téeméeri waarekat, du def benn impact sa dund. Nga toog suma benn live, mu def impact sa dund. Parce que gis nga, wax ju dëggu jugee ci xol, xol moo koy capté. Te ku njëriñ bëgg tax nga ñëw suma live, doo nekk na noonu na woddu kàddu yi ni mu koy waxee di wiñaaroo ko biiju, da ngay jëriñu rek dem. Bu dee jëriñu rek nga bëgg moo la indi ci ma ko bëggee laa koy waxee, bu jeexee ma dem. Dangay dégg yenn saay non, sëñ bi dafa am xam-xam mais dafa saay-saay. Ku dul saay-saay mënta xam saay-saay. Sëriñu caga baa ngi, ku dul caga mënoo xam caga. Sëriñ bi bandi la, ku dul bandi mënoo xam bandi. Waaye yow bandi nga, nga validé na bandi laa, ñooyam kay, ana xaste bi? Yow bandi nga. Nga déglu ma ba xam ne bandi la. Nga ne ma bandi la, léegi foo ma xase? Yow caga nga. Ba ku wax waxi caga nga xam ne kii waxi caga la wax, te di nga toog seetaan waxi 285 38.
38 mooy numéro bi ma woote. Keroog ba ma wootee bañ jaay ma àndalaa buri, man naan ko, mu ne ma suma biir bi doon def xuru yépp a génn, hémorroïde bi di dagg ba pare. Ndaw si lekk rek laa ko deful. Moo tax beneen waay na ma, man dama doon ragal a jënd sa njaay mi. Pour man ku jënd da ngay toog ci live bi wax ko. Ma ne ko man review sax duma ko def. Nga jënd yónnee ma message ma teg ko sax duma ko def. Lu baax mooy jaay boppam, te man li may jaay baaxul, dafa gën. Man jaayuma lu baax, lu baax bari na. Man lu gën lay jaay, garab gi gën ci garab yi, mu tudd àndalaa buri, di ndox, di liquide, di 100% naturel. Nga naan ko muy faj hémorroïde, di yóbbu coono. Àndalaa buri ku koy naan doo tëdd si biiru, mënul nekk. Loo lekk mu res, sa nelaw neex, nga nelaw doxat ba sonn, jug, affaire yi na hon taxaw, gaaw a taxawal, taxawal bu dëgër ba siddiiti di fudd, muy tëbal boppam, nga soos ba mu yegg te doo daanu. Àndala buri képp a ko mën. Dinaa la jox numéro bi nag ñaari yoon ci français ak anglais, bugguma cee yàgg parce que damay waxtaan. Yow mi mu intéressé, capture d'écran ngay laal tuuti wala nga bind li may wax. Dama yàkkamti nga jël numéro bi, ma continuer ci waxtaan bi. Da ngay def 77, nga teg ci 372, def 96 ñaari yoon. 77 372 96 96. Gis nga, yow mi am sperme bu baaxul, bu mënta gaaw a ëmbal, wala sperme boo xam ne boo daanoo toq lay doon, naanal àndalaa buri, day yokk sa quantité sperme bi ak sa qualité sperme bi. 77 285 3838. It's a Senegalese number. 77 285 3838. Léegi maa ngi leen di ñëw jël yéen jigéen ñi. Su ma leen jëlee, ma waxtaan ak yéen, ngeen di ma laaj ay question, ma di leen tontu. Képp kuy góor, bul seen request. Su ma benn modérateur santuma nga jëlal ma, man mën naa jëlal suma bopp. Yéen a may dégg? Jigéen ñi rekk laa soxla ñuy yónnee request ci suma live. Bugguma fi benn góor. Góor seetaan rek laa ko may. Bu seetaanee, bu jeexee mu dem. Salaamaaleykum soxna si, na nga def, Mariam?
Waaleykum salaam, maa ngi fi, ça va bien.
Ça va. Da nga am laajte wala loo bëgg ma leeralal la?
Non, dama duggoon rek di la ziyaare, di la nuyu bu baax a baax.
Fay naa la, Mariam. Yàlla na sa jàmm yàgg. Kontaan naa ci yow. Moom amut laajte, daf doon ziyaara. Kuy ziyaar dama lay gaaw a tëbal. Dama bëgg 20 minutes yu des 30 minutes yi, ñi ma mënta jot téléphone te am ay question yu mën a jëriñ nit ñi, ñu laajte ko, ma tontu leen. Ñu gaaw ci lool waaye ah. Amuloo laajte, danga may nuyu. Maa ngi lay ziar. Yàlla na sa jàmm yàgg. How are you gonna receive it? Receive what? How am I gonna receive it? Just call the number.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam, Fatima.
Ahmed Cissé, na nga def? Ziar naa la.
Maa ngi nangul sa ziar te di la delloo ziar.
Alhamdulilah, maa ngi lay seetaan di la bége. Laaj bu ma lay laaj nag, lu ma intéressé la na, wax dëgg Yàlla. Jéem naa jël sa numéro téléphone mais jotuma kenn ci kii yi daal laa bëggoon. Lii di ubbi xelu xale yi moo ma gën a intéressé, moo tax ma yéeg. Te maa ngi Italie, nu may def ba am ci kii si?
Dugal ci suma bio bi, di nga gis suma numéro. Boo ma message rek di nga gis numéro bi ngay woote, incha Allah.
Ok, merci, jërëjëf.
Jërëjëf. Ndeysaan. Jigéen ñi ñëw leen tamu gaaw, dama yàkkamti. 25 minutes moo des ci live bi. Maa ngi jël rek, mënta dem.
Ñu bari dama leen di jël mu bañ.
Sëñ bi.
Mango.
Cissé.
Mon amour, na nga def?
Maa ngi fii, ndax naa namm la.
Kañ ngay ñëw Amérique nag?
Xoolal, xoolal, dama laa bëgg, ma dama dégg sa baat rek commencé kex kexi.
Ba pare.
Salaamaaleykum. Cheikh yi, maa ngi lay ziar.
Doo gaaw laajte te wàcc, sa biir bi bari na de.
Waaw, man dama la doon laaj rek loo xam si ñi nga xamante ne seen jëkkër yi dañoo tukki bañ ne duñ ñëw.
Wàccal ci suuf. Ok, maa ngi lay nuyu te di la ziar ak sa biir bu bari. Lan laa xam ci ñi nga xam ne seen jëkkër yi dañoo tukki ba pare bañ na duñ ñëw? Na seen jëkkër yi lijjanti seen kayitu ñu dem, mënuñ ko ñoom. Neen tas sëy bi te dem sëy. Si buuxuma la jigéen ju sëy ak góor mu teg la benn place more than 5 years, demut ñëwut. Man Cheikh Ahmed Cissé, fii ak dagguma billet pour dem Gambie wala Sénégal, duma takk sénégalais wala Gambien. Su ma demee bay takk, fii ci dëkk bi lay takk. Gis nga, jabar du lu ñuy dénkaane, du lu ñuy bàyyi ginnaaw. Jabar sa wet, amoo possibilité mu nekk sa wet, bul dem. Xam nga man lan laa gën a contre? Yow nga takk jabar, mu leer na ne yaa ngi waaj Nicaragua, xamagoo foo jëm, mënagoo faa dal, nga bàyyi sa jabar ginnaaw, toppatoo sa bopp rek dem, te naan ko moom nga bëgg. Mënul nekk. Sooy dem Nicaragua, doonut yow kenn. Ni nga fayee sa bopp 7 millions, boo ko mënta fayal yàgg sa jabar, bul dem, da ngay gore sëy. Man de kala naxa kata ndeyam, ku ma bàyyi fi dem Nicaragua, ma tas ndey sëy bi dem. Am na benn góor, Nicaragua la jaar, bàyyi jabaram ginnaaw, biiral neen jabaram ba doom ja juddu na. Ma ne leen góor gaa tooñ. Nan ngay njabooteeg nit, xamal ko góor mu miin la, nga tukki tukki boo xam ne mën na Moo ko def nooy amee ginnaaw, munoo fayal sa njaboot, du yow kenn, doo toog. La nga doon dundee ba takk ko, dund ba am ca ak moom doom, doo ci des ak moom. Dafa am yoo xam ne ñàkk jom la ak yab sa jabar, te bu ñu paree nag di blâmer jabar ji naan noo daf doon fo. Nu muy def ba du fo? Copparet bu yëngatu ku ko mën a téye, waaye nekk leen nit. Te gis nga jigéen bu la sa jëkkër wanee ginnaaw, wala sa jëkkër tële wala koy ba baaxul, dafa mel ni seytaane yow lay gën a bëgg. Balaa ñuy balaame jigéen ñi, nañu xool lan lañu daj. Nekk ak góor ngeen njaboot, xamoo ko dut moom. Jërëjëf.
Jërëjëf, ku la sopp laa.
Jërëjëf Camara, maa la gën a sopp. Ndeysaan. Daf ma bëgg waay. Dama Ne balaa ngeen di takk jabar, fexe leen ba mën a dem wala mën a indi seen jabar yi ngeen takk leen. Bu leen ko mënul, bàyyi leen xale yi. Dinga ko xewal, dinga ko jox dépasse, muy dund lum soxla laaj la ko, te saa yu bëggee kattan ji dem ràcc ko tëdd. Ñaareel ba, di ngeen xuloo yu unnecessary parce que ci téléphone ngeen di sëyee. Ñetteel ba, da ngay dundal xar moo dul lekk. Damaa daw. Maa ngi amoon gel Sénégal. Ba ma paagee suma bagage yi ba ñuy gisante, dernière gisante bu mujj, ñu ngi dem, ku ne di jooy. Ca laa ko bàyyi. Ci biir avion bi laa supprimer numéro am, supprimer numéro yaayam, magam, rakam, xaritam, képp ku ma xam. Parce que damaa daw, xamaguma kañ nan lay toogee, nan lay def ba dëkk ba yàgg, te mbëggeel warta gaañ. Léegi au nom de mbëggeel ma war la faa teg. Man mu daw làqu, nga war maa xaar kañ laay dem Sénégal, kañ la suma problème di jeex, ma lay takk di la fitnaal pour la. Ah, loolu kañ laay ñëw nag, ñu waxante dëgg. Bi ma lay doxaan yaa ngi am ay 25 ans, ma war la faa bàyyi ba 35 ans, sa morom yi di jur di sëy, nga toog rek di xaar seen at. Man ma nekk Amérique di ko dëbb ba mu mokk, yow nga kepp ko di ma xaar pour lan? Loolu du bëgg nit ki. Bëgg gi ma ko bëgg moo tax ma libéré ko mu dem. Léegi am na far bu ko bëgg, ñu ngi koy waaj a takk mu sëy. Àdduna avancé na quoi. Man Amérique fi am naa fi ku ma bëgg, maa ngi kontaan. Gis nga, mbëgg bëgg dëgg du koo bëgg rek mënoo koo bàyyi. Yenn saa yi situation yi xew moo tax ki nga bëgg da nga ko war a libéré mu dem. Su fekkoon damaa toog Sénégal ñu tëj ma, moo may indil añ ci kaso gi ñuy waxtaan, waaye damaa daw. Waaye lu tax bu may daw yóbbuwuma ko mu toog Sénégal ba pare ma ne ko toogal xaar ma pour lan? Loolu égoïste la, du mbëggeel. Gis nga, jigéen temps la. Munoo am jigéen ju jug taxaw, ansi wër ko mu rafet ba bee jonga ma ba yàqu, nga toog Amérique di ko dëbb tanaan ko na la xaar 10 ans. Man de benn jigéen laa sequlat xaar ma. Benn jigéen laa sequlal xaar ma ci suuf ak ci kaw. Bañ naa ko ba balaa ma lay doxaan sax dama la naan lijjantil visa Amérique ba am ko nga ñëw. Soo ñëw doxaanantewuma ak yow. Lu ma lay doyee? Man mënumaa génn daw làqu laa. Yow mënoo ñëw ñuy nobante au nom de quoi? Neen soppante, ku ne xemam sa morom. Bis bu ñu Yàlla dajalee nag ñu dëbb suñu ko. Sëy dafa sacré de, di fi caaxaan de. Man ku amul visa doxaanu ma la, ku mënta dugg Amérique doxaanu ma la, ku nekk Gambie ak Sénégal bu ma leen nobit dañuy am plan pour ëllëg. Su ma mënta ñëw demal, te saa yoo gisee ku sëy, loolu laa gëm. Góor goo jaralul mu bàyyi Amérique, wax dëgg Yàlla, bu la ne bëgg na la, man gëwma ko. Man de benn jigéen a ma jaralul bàyyi Amérique fekk la fa ñuy Safar bi yàgg Amérique comme gën a bëgg na ko bébé, xam nga lan la, ñibbisil nga ñëw ñu sëy. Bu dee Amérique ma la gënal, toogal Amérique, damay sëy. Su boobaa waru amu fa. Te naan la damay wuti pour ñu bokk, dafay fen. Dafay wuti pour mën di katt bu baax, mën a am ay jabar, waaye du pour yow. 7 millions ku ko am xañ ko jigéen def ko ci Amérique, boo amoon 100 millions xañ ko jigéen def ko ci projet. Tabeek am wërsëg du benn. Dama ne 7 millions francs CFA, ku ko am nga sëy ak moom di ko muñal, mu xañ la ko def ko ci Nicaragua. Wallahi bu amoon 100 million ci projet la koy def, waaye doo ma ne neen jaay or, neen nangam, neen def nangam, ñu ànd man ak yow. Am na kenn ku nekk Atlanta, ci Xaadim Amar laa ko xamee. Dama fàtte turam, xaaral ma xool turam. Góor gu ma neex la, xaaral. Atlanta, góor gu ma neex la moom. Xaadim Amar laa ko xamee. Dafa indi ñaari doomam ak jabaram yépp la jaarale Nicaragua, mu indi leen. Wax ji jeex tàkk. Kooku dama ko nawloo, dama ko bëgg ci suma xol bi. Pape Moussa la tudd. Papa Moussa, Papa Moussa la tudd. Ñaari doomam yu ndaw la indiwaale ak jabaram, ñoom ñëpp a jaar ci Nicaragua. Xam nga ne kooku baay ju baax la, waaye jëkkër ju baax la. Nekkul Amérique di bàyyee doomam ñeneen ñu di leen yar. Nekkul Amérique di dénkaane jabaram. Dafa gàddu jabaram ak doomam. Bu ñu leen di accepté, ñu accepté leen, ñu dëkk comme famille. Bu ñu leen di bañ, ñu bañal leen comme famille. Ablaye Guy gi, suma doom, maa ngi leen nuyu. Yaa baax, yaa bëgg lu baax, yaa bëgg ñu baax. Xam nga Idi ba muy daw moom kenn di dem Nicaragua, daf fi bàyyi gelam bi mu diggoon na daf koy takk, yóbbu dara Nicaragua. Amuñ kayit duñ ñibbi. Te bis bu ñu amee kayit, suñu ñëwee dañuy xalaat kër guñ tabax. Usu Boy Jenkin sa Sweden. Na ma sëñ bi dina la yónnee oto génn. Jox ko kayit kër gi na ko am. Ñi moom ay doomaram leen boo bu yumpu yampang nii ñaar ñii.
Te man nettali mbiri kër gi ñu dagg ko sonnal ma ci. Waaye daal xam naa ne suma kër ga nekk Dakar moom bañ naa ci 130 millions. Ku ma ko fay duma la ko jaay. Leneen ma wax leen ko, leneen lu am solo. Lu am solo. Lu mooy dafa toroxal jigéen. Man de xam naa ne sëriñ yi nekk Sénégal nii di duul nii naan ay den koy liggéey dafa alal. Feeg maa ngi fonk jigéen, di taxawu jigéen, di dimbale jigéen, munuñ ci man dara. Loolu moom leer na ma nañ. Feeg maa ngi fonk jigéen di dimbale jigéen, duñ ma mënal dara. Bés bu ma Yàlla nattu woon nag ma yëkkati suma loxo bii teg ko jigéen, toroxal ko, humilier ko, yéene ko lu bon, am ay plan contre moom. Am doon yéen góor ñi def demande su Madame, na nga def?
Allo.
Waaw, na nga def?
Waaye yow Cissé ngaari njar meew.
Maa ngi nii, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ah, Cheikh Ahmed Cissé, bëgg naa la de.
Barke Sëriñ Bamba, maa la gën a bëgg yow.
Barke Cheikhu Tidiane, bëgg naa la. Xamal lan laa lay ñaanal.
Halaw naadi wa ahzabi wa ida.
Ay waay, kenn du Cheikhu Tidiane, kenn du Cheikhu Tidiane.
wa Sayfi bayna addaadi wa huwa.
Waay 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 waay, sama xol sedd na waay. Billaay wallaay, kenn du Mawlaana.
Ilaha illallah, la ilaha
La ilaha illallah, la ilaha Illallah, la ilaha illallah.
Ilaha illallah, la ilaha illallah.
Eh, Cheikh bu ma jooy. La
Wàcca muy laay sa baat bu xur bi ci suuf. Mu ne ci ñàkk. Jigéen ñi ñëw leen laaj leen ma, ma tontu leen. Cheikh Ahmad la Cissé jërëma ci wàllu Alsaan Samba Yaasin ci suuf yow. Muy laay noonu sax, xanaa xam nga wuy bu naqare rek dàll yu xat ñooyam dañuy métti bopp. Munoo doo bàyyi ci suuf.